Nag ci réewum Sénégal, ñaareelu xaaju xibaar yi kon ak li gën a fës ci xët bu njëkk ëttu yéenikaay tey ji ci àllarba ji nag ak yéenikaay bi ñu wax Enquête. Moom nag mu fësal nataalu colonel Aziz Ndaw, wax mu di nag kon ku bind ab livre ci gendarmerie, mu ne nag « Je suis prêt à tout ». Mu mel ni nag amul benn regret, mu yokku ne xamut sax lépp li ci livre bi waxu ko, am na ay preuve tamit. Mu wax ne tudd juróom-ñett nit kon du attaqué gendarmerie nationale. Ginnaaw Enquête, yéenikaay L'As Quotidien tam rek addu ci ponk bu ni mel, ne bind livre bu l'honneur de la gendarmerie tax na su moywul ñu teg ay daan di sanction pénale ak militaire ci colonel Aziz Ndaw. Boobu nag livre su moywul dañu ko censuré. Général Fall nag bi ñu si tuumal mooy ñibbi si tey ji Ndakaaru ngir amal ab conférence de presse. Direct Info ne nag li soxal mbirum général Fall, ay conseiller Macky Sall ñooy sakku nag ñu amal ay gëstu di investigation. Njiitu réew mi nag di wut ab temps ngir nag xam lan moo xew diggante Aziz Ndaw ak général Fall mi nekk nag léegi ca poste ambassadeur bu Sénégal ca Portugal. Yéeni kay La Tribune moom nag di laaj rek ana fan la réewum Sénégal daal di rek kon jëm ginnaaw nag drogue ca corps bu police ak daal bi scandale kon ci mbirum gendarmerie nationale. Yéeni kay bi ne ndax armée bi tam du mosa am wàllam ci coow scandale yu ni mel. Ginnaaw La Tribune, yéeni kaay Sud Quotidien àddu nag ci wàllu alal bu dëppawul ak yoon nag ci njiital politique yi fii ci réewum Sénégal nag, ñu bari ñi ñu tuumal di firndeel seeni alal jaare ko rek kon ci ay donation. Yéeni kaay Le Soleil ne nag fonds de garantie investissement prioritaire di rek FONGIP nag mu fësal ci lépp rek 862 ci ay projet la ñu saytu nag ngir financement bu 8 milliards ci sunu koppar. Ki ko fësal nag doon njiit la Doudou Ka ci yéenikaay boobu de di Le Soleil. Ci wàllu sport, yéenikaay Stades moom nag ne CAN 2015 Sénégal ak Égypte di am septembre. Yéenikaay bi ne Giresse moo bëgg jouer vendredi 5 fan ci weeru septembre nag mu soxal acte 1 éliminatoire boobule CAN 2015. Yéenikaay waa sport ne nag Allemagne moo nekk championne du monde. Yéenikaay bi di àddu nag ci lu tax ñu nekk les plus forts. Lamine Dieng, Amsatou ak Kandji di ko càmbar nag, Kundul Jilabu ji Stéphane ak Sow di fësal seen 11. Arène bu Sénégal, yéenikaay Sunu Lamb nag moom wax ci affiche bu njëkk saison bi di ñëw, Modou Lo Bombardier, ñu daal di koy nag fisale ba ci 75% ci ëttu yéenikaay bu wala di Sunu Lamb. Li ma fi muse woon ci ay xibaar nag ci kàllaamay wolof, yaa ngi jëf ci seen teewlu 19h 20 yéen jotaayu xibaar. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.